Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Kenn la woon ci njabootu sëñ Modou Moustapha Fall. Yàlla dogal nag bi mu gënee jamono bañ jaarale ko fi ñu ko war a jaarale ci ñaari wayjur yu sell yooyu nga xam ne ñoo ko meññ, muy Cheikh Modou Moustapha Fall ak soxna Bintu Jenn. Ndax kii fi jóge jëmm la joo xam ne defe naa ne maam moom am làq na ngërëmal sëñ Touba, ndax soxna Bintu Jenn mi ndeyam sëñ Issa Jenn ko jur, te ndey soxna Bintu Jenn it Cheikh Ibra Sarr Njaañ ko jur. Kon Cheikh Ibra Sarr Njaañ moo jëloon doomam jox sëñ Issa Jenn, mu am ci soxna Bintu Jenn, ñu jël soxna Bintu Jenn jox sëñ Modou Moustapha Fall, mu am ci sëñ Abdou Aziz Fall mi. Kon amul maam mu làqul ngërëmal sëñ Touba. Sëñ Fallu nag moo ko yar ci loxol boppam, loolu moo ma ko wax ci làmmiñu boppam. Sëñ Assane ko fa yóbbu joxe ko fa. Moom moo ma wax ne ma sëñ Fallu daanaa ko romb, mu ne sëñ Ousmane Bousso, xoolal sa waay de, bu la rombee dem da ngay defee ne Modou Moustapha Fall la ko jur, fekk Assane ko jur. Sëñ Ousmane Bousso ne ko Mbàkke, kii doomi sëñ Modou Moustapha Fall. Mu ne ko ah, ma defee ne Assane ko jur. Mu ne ko sëñ Moustapha Fall la ko jur. Nee na ma sëñ Fallu daal di may woolu ba ma ñëw, mu ne ma yow Assane la jur wala Moustapha Fall? Ma ne ko man sëñ Modou Moustapha Fall la ma jur. Mu ne ma ah, man damaa wax sëñ Ousmane Bousso léegi ne ko moom bu la rombee da ngay defee ne Assane ko jur, da ngay defee ne Modou Moustapha Fall ko jur, fekk Assane ko jur. Nee na ma ne ko man sëñ Assane ma jur. Nga xam ne diir bi muy nekk sëñ Fallu yëpp li may wax loolu ba tey day wane ko diggante sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Assane, nga xam ne mënoo xàmmee seenu njaboot. Nee na sëñ Fallu daw leen xàmmee ñoom ñaar, ndax taxawaay bu Cheikh Modou Moustapha Fall sëñ Assane amoon ci sëñ Fallu. Suñ borom dogal itam mu tarbiya foofu, defee lépp ci kanamu sëñ Fallu. Sëñ bi daan waxtaan ak moom, wóolu woon ko lool. Amoon na jamono yoo xam ne soo masaana woo sëñ Fallu, moo ne ci làmmiñam may jël téléphone bi. Waaw, moom wax ci làmmiñam na ma, moom moo ma wax ci làmmiñam na ma sëñ Fallu ku ko masaan di woo man ngay jot téléphone, maay wax ak yow. Am na bis sax nee na ma am ci dong boo xam ne jaan da koo mat, mu ñëw sëñ Fallu, nee na ko rek maa woo sëñ bi téléphone jox ko ko, mu ne ko teg ko fi ko jaan ji mat, teg ko fi ko jaan ji mat. Nee na ma teg ko ko mu lugg, sëñ Fallu lugg ko ci téléphone bi, moo ma ko nettali. Nee sëñ Fallu daf ma ne foofu may jullee ku lu mel noonu dalati, bu fa taxawee rek ab diir dana wàcc, wala mbaxana yooyu wékke boo ko solelee da mu wàcc. Xamoon sëñ Fallu lool nag, waaye muy ku laabir te baax te tabe, ndax ñu baax ñëpp ko bëggoon. Sëñ Alaaji Baara ko yóbbu Makka, yëkkati doomi sëñ Fallu teg ci loxoom, muy soxna Maawa, soxna maam Marème mii, soxna maam Marème mi dëkk fii ci Mbal, sëñ Falloo ko jur, sëñ Abdou Aziz mii moo ko yoroon. Foo ko masaane gis xar kanam bi ngi njëkk a gis ubbi ko. Mu doon jàmbaar ci biir kër Cheikh Ibra Fall nag, jàmbaar joo xam ne maanaam lu ne jëf na ko. Sëñ bi seede na ko léegi, ndog yi kenn mënu ko ci woon, rawatina kër sëñ Assane gi nga xam ne fa la féete woon. Taxaw sëñam di xadi lool nag ci liggéey bi, doon jàmbaar lool. Su masaani indi jëfam, boo ko gisee da ngay yéemu ci sëñ Abdou Aziz. Loolu jëf la joo xam ne da ko daa jëf saa su nekk, di ko jëfal Cheikh Ibra Fall maam, waaye di ko jëfal Cheikh Moustapha Fall ci biir kër Cheikh Chérif Assane, ànd koog magam ji. Tey digganteem ak sëñ Cheikh Jëm mi nga xam ne moom la bokkal way jur itam lépp rafet. Saa bu sëñ Cheikh Jëm masaana woote kenn du ko fa jiitu, lu sëñ Cheikh Jëm masa santaane kenn du ko ci man. Nga xam ne daal moom fépp foo xamante ne bii war na faa def dara du ca xaar dara, saa soo ñëwee fekk fa jëfam. Njabootu sëñ Tuubaa gépp seede ko. Sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallu mas na ma ne cey sëñ Assis moom da yéem na ma, ndax njàmbaar gi ne ci moom ak pas-pas bi de jaaxal na ma lool. Nga xam ne doomi sëñ Tuubaa yi, sëti sëñ Tuubaa yëpp, koo masaana toogal mu waxtaan ci moom da nga naan kii sëñ Abdou Aziz rek la xam. Loolu nag tab gi nekkoon ci moom ak baax gi nekkoon ci moom ak pas-pas bi nekkoon ci moom moo yombul. Lii nag dem lii am nii muy dem gi, wax dëgg bett na ñëpp, ndax nun foogoon nan ni dana fi toog ba ca kanam, ndax wax dëgg séentu ñu woon lii daal, waaye yàllaa ko dogal, te lu yàlla dogal faaw mu neex ab jaam. Ñoo ngi ñaan sunu borom fa mu jëm moom lu ñu xam te wóor ni maam la fay fekk Cheikh Ibra Fall, ndax ku xamoon sëñ Abdou Aziz Fall, ku jaxasoog moom, waxtaan yu bëri yoo gis ci internet bi maa ko def ak moom. Soo masaan a ñëw aw ma limite ci moom, danaa ma loo bëgg a xam ak loo bëgg a laaj. Sëñ Fallu nag amu ci woon sago moom, Moo doonoon léppam. Bañ na ko ba benn bis laa xam ci bu mu daan màggal, muy bis sëñ Fallu kepp Kazu Rajab. Xamaatuma beneen bis ci moom lu dul bis yu donga yi def woo ko ca mu ñëw Mbuur ak Dakar. Waaye bis bi ma xam ne jox na ko ak jox ko cër, fonk ko lool, loolu mu du ko jaral, muy bisu sëñ Fallu Kazu Rajab. Ndax sëñ Fallu rek la xam, képp la xam. Nee na ma sëñ bi damaa bàyyi woon ca daaj ba pare jox moo fas, maa ko yoral fas woo xamante ni bii nee na ma yor naa ko ba ni sëñ bi wàcc liggéey. Te it bi sëñ bi demit bokk nañ ci ñi sëñ ñi mujj a waxtaan na sëñ Fallu, moo ma ko wax. Nee na bokk naa ci ñi mujj a waxtaan na sëñ Fallu. Sëñ bi bëggoon na ko lool, fonkoon ko lool. Li tax mooy te it nag ba muy dem ci daara ji, sëñ Assane daa jël mbooloo ay doomam ak ay doom yu jigéen jox sëñ Fallu. Ndax Cheikh Ibra Fall, ndax sëñ Cheikh jëm mii, xam nga sëñ Falloo ko yar, mii di xalif général de Baye Fall, tey ci loxo sëñ Fallu ne woon. Daaree jumaa ji moo ko jiite woon, sëñ Thierno Mbacke Gelongal moo ma ko nettali. Sëñ Cheikhouna Fall, sëñ Falloo ko yar. Sëñ Cheikh Khady Gueye jaar na ci loxo sëñ Fallu. Kon njabootu Cheikh Modou Moussa, njabootu Serif Assane ak njabootu Cheikh Ibra Fall gépp nag, ndax boo demee ko sëñ Mbacke Khary Diop, dem ko sëñ Mor Talla, dem ko sëñ Ali Fall, foo ci dem seenu njaboot am na ci ñooñ sëñ Fallu leen tër bi mu leen defal lépp. Kon nag loolu moo waral jëmm ji tey mbooloo mi nga fi gis, kenn ku ne daa am lu mu séqoon ak moom. Njabootu sëñ Fallu gee ngi fi, njabootu sëñ Souhaïbou, njabootu sëñ Modou Moussa, ba ci waa kër sëñ Massamba, njabootu sëñ Modou Fadi Xëri, ba pare di bokkum ñu baax ñëpp, ndax mook aji Mam Bousso moom sëñ Abdou Samatum sëñ Touba ñoo bokk lépp. Sëñ Abdou Samad mi mu sëñ Modou Fadi Xëri doomu ndeyam ñoo bokk lépp. Sëñ Abdou Aziz daal koo tudd ci ñu baax ñi am na bokk ak moom. Kon loolu ma la wax léegi na la amul maam mu làqu ngërëmal sëñ Touba moo feeñ ci moom. Te ku ñëw fii tey xool bis bi xam ne bisu ngërëm la, xam ne ki tëdd fii ku am ngërëm la. Daaw rek daje nañ France daaw jéeg, muy mu fekk mu dem ci journée sëñ Mourtala, sëñ Mamor bi ñuy def Italie, mu jóge fa jaar France. Maanaam murid yi amuñu sago ci moom, fu mu teg tànkam nga xam ne sëñ Abdou Aziz ñëw na. Te li ko sabab nag mooy lan? Tabe gi ak laabir gi ak yaatu gi ci moom. Ba pare lim xam ci borom Touba, xam ko ci njaboot gi, xam ko ci Cheikh Ibra Fall, maanaam foo ko fekk da koy laabire jaam ñi. Lim lu mu la mën a wax ci lu mu fekke, lu mu la mën a wax ci lu wér, gisuma ku la ko mën a wax. Xamoon naa ko bu baax, jaxasoo woon nag moom, ndax sama mbokk la, sama lépp la, sama dooy, sama bàjjen mu ngi ci moom ci loxoom. Kon nag ñi ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu yokk ay leen tax ci baax. Man daal mënumaa wax ci moom, waaye ñi ma yàgg gis ci télévision maa ñu gis internet xam nañ ne mayoon na ma ci boppam loo xam ne wallahi lazim ne gisu am bëriwul kilifa gu ma ko seqal. Ndax fu ma mas a xuuse ci moom, am na yére yu may sol yoo xam ne su ma masaan di jox yére, maa ngi ak ay yére walis woo xam ne bu ma la dama naan li sëñ Abdou Aziz sama ko jox. Te lépp lu ma jox, ndax dafa xamoon ni ma mel ci sëñ Modou Moustapha Fall, su ma jox mbubb daanaa am sëñ Modou Moustapha Fall la ko jox. Loolu la may wax. Maa ngi ñaan Yàlla sunu borom maam fekk si ko fii léegi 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 ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.